Ñi yées ci nit ñi ñooy fooye seen borom. Xam ngeen ni Sénégal woote woo nañ fi yonent te dara gënu koo yées. Woote woo nañ fi Yàlla, dara gënu koo yées. Woote woo nañ fi bàyyi julli. Kon ñun Sénégal, ban bàkkaar la ñu defut? Ay nit woote woo nañ fi yonent, ay nit di leen topp, gëm leen. Ay nit woote woo fi Yàlla, am ñu leen topp, gëm leen, mën a taxaw wax ni man maa Yàlla. Ay nit woote woo fi ne ay jullit lañ, duñu julli, duñu jaamu Yàlla, te buñ dee dañuy dem àjjana. Kon Sénégal dëkk la bu ñuy fowee Yàlla, bu ñuy xeebee Yàlla. Amuñu respect ci Borom bi taala wa tabaarak. Mbokk yi, maa lakum la tarjuuna lillahi waqaara. Borom bi nee na: ana lan moo tee ngeen jox Yàlla respect? Maa lakum la tarjuuna lillahi waqaara. Lan moo tax ñun Sénégalais wala ñenn ci ñun respecté wuñu Yàlla? C'est très grave. Respecté wuñu yonent bi, respecté wuñu Alquran. Ana ban bàkkaar moo gën a rëy? Man Yàlla la, yow Yàlla nga, ba ci yaa bind asamaan, ba ci jël Yàlla di ko utal sant. Ana
Yàlla mi bind asamaan suuf.
Yàlla mi bind asamaan suuf.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa.
Billahi alladi la ilaha illa huwa.
Nit la.
Nit la.
Nu mu sant?
Mbokk yi, Sénégal dañuy faral di wax ni toujours nanu ko waxtaane. Dafa am benn kilifa diine bu jokkook man démb ne dafa bëggoon def benn fàttali ci xew-xew bu fi am fan yi. Ma waxee man nga yow it war ngaa wax de. Mu ne waaw, waaye gëm naa ne yow sa wax fa muy àgg mën naa am sama bos du fa àgg, ndax ñu ngi suivre sa site internet bi, daanaka am na audience lool. Muy caaxaan yi fi am fan yee rek ngeen gis ko ci benn jaamu Yàlla bu mbew jàpp, réer jàpp ko, saay-saay jàpp ko. Mbokk yi, Sénégal dëkk bu yéeme la. Sénégal, ñi yées ci nit ñi ñooy fooye seen borom. Xam ngeen ni Sénégal woote woo nañ fi yonent te dara gënu koo yées. Woote woo nañ fi Yàlla, dara gënu koo yées. Woote woo nañ fi bàyyi julli. Kon ñun Sénégal, ban bàkkaar la ñu defut? Ay nit woote woo nañ fi yonent, ay nit di leen topp, gëm leen. Ay nit woote woo fi Yàlla, am ñu leen topp, gëm leen, mën a taxaw wax ni man maa Yàlla. Ay nit woote woo fi ne ay jullit lañ, duñu julli, duñu jaamu Yàlla, te buñ dee dañuy dem àjjana. Kon Sénégal dëkk la bu ñuy fowee Yàlla, bu ñuy xeebee Yàlla. Amuñu respect ci Borom bi taala wa tabaarak. Mbokk yi, maa lakum la tarjuuna lillahi waqaara. Borom bi nee na: ana lan moo tee ngeen jox Yàlla respect? Maa lakum la tarjuuna lillahi waqaara. Lan moo tax ñun Sénégalais wala ñenn ci ñun respecté wuñu Yàlla? C'est très grave. Respecté wuñu yonent bi, respecté wuñu Alquran. Ana ban bàkkaar moo gën a rëy? Man Yàlla la, yow Yàlla nga, ba ci yaa bind asamaan, ba ci jël Yàlla di ko utal sant. Ana ban Bàkkaar moo gën a rëy loolu ci kaw suuf, ndax am na? Te fii ci sunu réew lañ koy waxe. Boo waxee ñu ne offensé na ma, daf maa tooñ, dem plainte. Yàlla duy plainte, ñàkk fayda. Yàlla buy plainte, torox, suufe. Mbokk yi, subhaanallah, wallahi laqad qaalu kalimatal kufr. Jamono boo nee Yàlla nga, wax nga baatu kéefër, keroog yéefër nga. Xëy na dañoo amul loi yuy atte, mais ku woote woo Yàlla dañ laa war a rey. Loolu mooy dëgg. Te ñi ko wax fen nañ. Borom bi ne in yaquluuna illa kadiba. Yàlla ne ku ko dégg ci yéen nee ko fen nga, yaa bind asamaan. Te li gën a grave, kenn musul dégg ku woote woo loolu. Mi ngi doog am ci kaw suuf. Mbindeef gàtt xel, dof, lëndëm, ñuul, mën a toog ne maa bind asamaan. Wallahi la Firawna gënoon a bon, Namrud bonoon na, mais kenn déggu ko mu ne maa bind asamaan. Ndax daa judd fekk ko fi, baayam judd fekk ko fi, yaayam judd fekk ko fi, maamam judd fekk ko fi. Amul ku mës a woote woo ni maa bind asamaan. Mi ngi doog a am. Fan la amee? Dëkk bu ñu naan Sénégal, fii la amee. Mbokk yi, dajale ay xale yu góor, ñi ma gën a yërëm, ay xale yu góor ak jigéen, toll ci ut seen àdduna, toll ci war a jaamu seen borom, tegle ay gurtu di tëgg allah allah, di fecc. Ay xale yu góor di tëgg, di fecc, di woote woo Yàlla. Ñi ñépp ñu gurguri leen, nar leen a yóbbu jahannam. Iblis kontaan, seytaane kontaan. Yéen ndaw ñi, lu leen tee ragal Yàlla? Nan la nit mën a osé taxaw ni man maay Yàlla, wala diw mooy Yàlla, wala nit di laaj ku bind asamaan nga naan ko yow la, nit di laaj ni Yàlla sant nga joxe santam. Yow xale bu góor bi, yow jeune bi, Yàlla may la nga wér, bu la tegoon wànneen munoo dem, bu la tegoon feebar munoo dem, nga ñàkk kersa ci Yàlla, bon ci Yàlla, xeeb sa borom, nar a dem safara. Ku bind asamaan nga naan diw, ku bind asamaan nga ni diw. Te billahi ladi laa ilaha gayru, diw moomu am na salle de bain néegam, am na ko. Ku am salle de bain da nga fa jonkan, ku fa jonkan da nga def yaramu neen, ku def yaramu neen da nga génn sobe. Nga mën a taxaw ne ko kooku yaay Yàlla, yaa bind asamaan. Subhanallah. Mbokk yi, ñun lu ñu Yàlla def jaadu na, lu ñu Yàlla def jaadu, amul lu bon ci kaw suuf. Lii nag ban bàkkaar ko gën a rëy? Ku ma ko mën a génneel feneen, ko génne ko. Moo tax borom bi ne laqad qaalu, borom bi ne laqad qaalu kalimatal kufr. Wallahi wax nañu baatu yéefër. Mbokk yi, ndaw yooyu jël fecc ci turu diine, di sikkar di fecc ci turu diine. Ah wallahi, kuy tooñ Yàlla, Yàlla dalay seetaan nga foog ni gisu la. Yonent bi nee na inna Allaha la yumli lizalim xatta ida axadahu lam yuflit. Yàlla dana bàyyi tooñkat mu di ko tooñ, mu di la seetaan, nga di ko tooñ mu lay defal tuyaaba, di lay defal wërsëg, nga di ko tooñ mbooloo mi yokku, nga di ko tooñ nit ñi di la gëm, seytaane di la yëkkati. Nga yëg ni ndeke yow la. Yonent bi nee na Yàlla mooy defee noonu, moo lay seetaan. Amaan na doo feebar, amaan na du la teg yenn yi, mais da lay seetaan ngay def li ngay def. Nit ñi topp la, ndaw ñi nar a dem safara topp la, jigéen ñi nar a dem safara topp la, góor ñi narul tuub topp la, nga nekk ci tëgg, nekk ci fekk. Loolu la borom bi naan darhum yaxuudu wa yalaabu xatta yulaaqu yawmahum alladi yuadun. Borom bi ne ba leen rek, nañu tëgg, nañu fecc, nañu nuur ci seeni caaxaan, nañu nuur ci seeni fo, nañu def lu leen neex. Yaxuudu, bàyyi leen ñu wax lu leen neex, wa yalaabu, bàyyi leen ñu fo, xatta yulaaqu yawmahum alladi yuadun. Bisa ngi ñëw bu ñu dajeeg bis boobu, bis bu malakal mawt tiimee leen, danañu xam ne binduñu asamaan.
Danañu xam ne binduñu suuf, danañu xam ne Yàlla amul sant, danañu xam ne Yàlla kenn sañu koo utal beneen tur bu dul bu mu tuddee boppam. Hal taalam lahu samiya? Ndax xamal ngeen Yàlla beneen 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 turandoo? Mbokk yi, lii lu ñaaw la, lii lu bon la, lii lu yées la. Mbokk, Yàlla ne, yonent bi nee na Yàlla day bàyyi tooñkat mu nekk ci lu ko neex, waaye jour bu ko nee niib, inna axzahu la alimun shadid. Bis bu la Yàlla nee niib, da nga xam ni Yàlla mi fi jëlee Firawna, jëlee fi Haamaan, jëlee fi Namrud, matoo ko dara. Mbokk, dellul ginnaaw nga tuub. Def nga bàkkaar bu mën a mag a mag a mag, def nga bàkkaar bu rëy. Asamaan daa rëy rëy ba jinne musul woote woon bind na asamaan, Iblis musu ko woote woo. Mbokk yi, borom bi nee na la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naas. Yàlla nee na mbindam asamaan moo ëpp mbindam doomu aadama, walakin aksara naasi la yaalamuun. Nee na da ngeen a xamul rek. Kii woote woo bind asamaan dafa xamul. Na tuub, na dellu ci Yàlla. Saa boo tëddee sa néeg, yow mi ne Yàlla nga, Yàlla dana la booleeg mbindeef moo xam ne yaa ko ëpp lépp te da nga torox ci kanamam. Amaan na sax jigéen lay doon, nga futteeku ci kanamam ba set wecc. Boo dee nit ku xaw yëgal ne ku tuuti nga. Nañu dellu ginnaaw. Man nag ndaw ñi laa Ndaw ñi laa gën a yërëm. Yal na Yàlla dëpp leen. Na Yàlla dëpp leen. Dañ leen di foye, dañ leen di nax, dañuy dox seen digganteeg seen borom. Diine ëpp na ñu koy fecc, turu Yàlla ëpp na ñu koy fecc, borom asamaan ëpp na ñu koy tudd di ko fecc. Allahumma ahdina fi man hadayt, fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma a'tayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man aadayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt, falaka alhamdu ala ma qadayt. Allahumma ighfir lana dhunubana diqqahu wa jillahu. Allahumma ighfir lana warhamna ya arhamar rahimin. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma la tu'akhidhna bima